Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy tàmbale ak résultat match yi nga xam ne moo xewoon ci bëccëgu tey bi ci Ligue 1 bi. AS Pikine dafa dal di dalal Génération Foot, dal di koy dóor 2 buts à 1. CNEPS dafa dalal Teungueth FC, dóor ko 1-0. Ndiambour ak Guédiawaye Football Club dañoo match nul 1 partout. AS Douane, Jaraaf moo ko fekk, dal di koy dóor 3 buts à 1. Jàmbaar ak Mbour Petite Côte dañoo match nul 0 partout. Casa Sports dafa dalal Linguère, dóor ko 1-0. US Gorée moom dafa dalal Dakar Sacré-Cœur, dal di koy dóor 2-0. Moustapha Name passeur décisif la ci match bi nga xamante ni ñii di Paris FC ñu ngi ko doon am seen diggante ak Amiens ni ki démb. Kii di Moustapha Name moo ki joxe benn bal boo xam ne dugal nañ ko ci jongante googu. Match boobu sax, ki nga xamante ni mooy Aliou Badji ci côté Amiens dafa dal di am blessure, ñu dal di koy génnee ci premier mi-temps bi. Jeexalut sax premier mi-temps bi, ñu dal di koy génne moom kii di Aliou Badji. Barcelone, kii di xibaar yi fesal nañu ne am nañu accord seen diggante ak Manchester City ngir signé ki nga xamante ni mooy Ferran Torres. Barcelone dina fay lu toll ci 50 millions d'euros wala 55 millions d'euros, mooy loo xam ne war nañu ko fay ci transfert boobu. Kii di xibaar yi ñu ngi fësal ni amaan na sax ci li nga xamante ni mooy semaine bii kii di Ferran Torres dina dem foofu la ca Barcelone, dal di amal li nga xamante ni mooy médicalam. Am na tam beneen kayiti xibaar bu génn ci ne Ferran Torres mën nañ ko gis sax ni ki suba foofu nga xamante ne mooy ca Barcelone, maanaam suba daal wala ci semaine bi dina dem foofu la ca Barcelone, dal di amal visite médicale am, ndax lépp sotti na, déggoo am na. 55 millions d'euros mooy li Barça war a fay ci transfert boobule, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Keneen koo xam ne moom mbiram sotteegul waaye Barça ñu ngi koy bàyyi xel bu baax mooy kii di Jules Koundé. Yéen a ngi fàttale ko sax ni ki démb Barcelone ñu ngi doon jouer contre FC Séville. Voilà, Jules Koundé mii dafa mujjoon sax am carton rouge ci jongante googu, waaye kayiti xibaar dañu doon bind di xam le ne Barça dañu bëgg signer ki nga xamante ne mooy Jules Koundé mii. Xavi bëgg na ko moom kii di Koundé, nekk défenseur bu FC Séville, nga xam ne njëgam xaw na seer, 80 millions d'euros mooy li waa Séville di laaj ci li nga xamante ni mooy transfert boobule, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ba tey ci Barcelone, Ousmane Dembélé moom kayiti xibaar yi dañoo fesal na jamono dafa dal di décider dal di yokk li nga xamante ne mooy contrat am des foofu la ca Barcelone. Xam nga jamono yi yëpp ñu ngi doon xëccoo ci ndax dinañ extend contrat am wala déet, ndax day yokk wala du yokk, ndax agent mi nag ñu ngi doon jot ay offre yu am solo jóge ci club yu bari sax foofu la ci Europe, waaye Dembélé daal moom bëggul ak génn foofu nga xamante ne mooy Barcelone. Loolu war na ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne de jamono yi moom dafa dal di décider yokk li nga xamante ne mooy contrat am ngir des foofu la ca Barcelone, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Marquinhos nekk foofu la ca Paris Saint-Germain, nga xam ne kii di xibaar yi ñu ngi doon fësal ne am na ay club yu koy topp, bokk na ci sax Chelsea Football Club gi nga xamante ne ñoom pare woon nañu ngir teg lu toll ci 85 millions d'euros ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy kii di Marquinhos. Waaye nag kii di xibaar yi fësal nañu ne jamono Paris Saint-Germain li ñuy dox ci jamono yi moo daal di yokk contrat am, wax ji jeex benn yoon, su ko defee beneen club dootul ko topp moom kii di Marquinhos. Pare nañu daal yokk contrat am ba 2026 wala 2027, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Eden Hazard moom kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ci ne mën na génn Real Madrid, ndax club yu mel ni Lille, Newcastle United ak Juventus, ñetti club lañu yoo xam ne ñu ngi koy topp. Xam nga Lille moom mooy ancien club bu Eden Hazard, ndax foofu la nekkoon na fa ca ay jamono 2010, moom ak ki nga xamante ne mooy Moussa Sow ñoo fa nekkoon jàpp 2010 jàpp 2011. Foofu sax la jógee daal di dem Chelsea Football Club, gagné woon na fa sax li nga xamante ne mooy championnat bu France. Dégg nga, Eden Hazard jamono yi Lille googu ñoo ko bëgg, Newcastle United ak Juventus, ñetti club yi yëpp jamono yi pare nañu ngir Real Madrid dal di leen abal ki nga xamante ne mooy Eden Hazard, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Anthony Martial nekk attaquant bu Manchester United, moom kay di xibaar dañoo fesal na jamono yi FC Séville ñoo ko bëgg ngir Manchester dal di leen koy abal. Ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen club bu mel ni Barça bëgg ko, waaye Newcastle United ñoom itam bëgg ki nga xamante ne mooy Martial. Waaye nag FC Séville jamono yi ñu ngi dox ci mbir moomu bu baax a baax, te xam ngeen ne des ci transfert yi daanaka ay fan képp la, marché bi daal di ubbeeku. Séville googu jamono yi taxaw nañu temm ngir war a mën a jot ci Martial mi ngir ñu dal leen koy abal, buñ sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Thiago Silva moom day yokk li nga xamante ne mooy contrat ak Chelsea Football Club. Loolu moom lu leer la, déggoo am na, dina xaatim li nga xamante ne mooy contrat am des foofu la ba 2023, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Rafinha Alcantara, Rafinha Alcantara bi nga xamante ni mu ngi woon foofu la ca Paris Saint-Germain, nekk ancien joueur bu Barcelone, moom nag jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar Real Sociedad ñoo ko bëgg. Real Sociedad dañoo bëgg Paris Saint-Germain dal di leen koy abal. Xam nga yéen a ngi seetlu ne Rafinha daanaka temps yi li muy joué ak Paris Saint-Germain bariwul. Loolu waral na ba ñii di Sociedad ñoom am nañ kóolute ci ne war nañ mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Rafinha bile, ñu daal di leen koy abal mu delluwaat foofu la ca championnat bu Espagne, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñaari joueur Barcelone ngi nii yoo xam ne jàpp nañu ne amaana dinañu génn club boobu, mooy kii di Serginho Dest Ak kii di Clément Lenglet. Ñoom ñaar joueurs yi yëpp jamono yi kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne janvier bi amaan na du leen bàyyi foofu la ca Barcelone, surtout sax ki nga xamante ne mooy Dest bi nga xamante ni club yu bari ñu ngi koy topp, te Barcelone gis nañu ne war nañu mën a am ci moom xaalis, te jamono yi dañoo soxla xaalis. Moo tax Dest mi jamono yi ñii de Bayern Munich ñoo ko bëgg, Clément Lenglet Tottenham ñoo ko bëgg. Moo tax kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne ñoom ñaar joueurs yi yëpp amaan na janvier bii nga xamante ne daanaka agsi na ba noppi, amaan na du leen fa bàyyi, ndax Barcelone dégg nga maam bu gisee offre bu xamante ne doy na dina leen jaay. Moo tax ñaari joueurs yi yëpp ñu ngi jàpp ne amaan na janvier bii du leen bàyyi foofu la ca Barcelone, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Atlético de Madrid ñoom bii mooy njël benn yoon ñuy tegale ñeent match di ko ñàkk depuis kii di Diego Simeone dal di ñëw foofu. Granada moo leen dal di dóor 2 buts à 1. Lii nag nekk loo xamante ne lu doy waar la, lii xibaar la, xibaar bu rëy sax ji depuis Diego Simeone ñëw foofu la ci Atlético de Madrid di leen tàggat. Xam ngeen ne loolu yàgg na booba ba tey mosuñu gis mu tegale ñeenti défaite ci li nga xamante ne mooy La Liga, muy championnat bu Espagne. Loolu nag moo am ñeenti yoon la Atlético de Madrid daal di tegale li nga xamante ne mooy ay défaitam, muy njël benn yoon buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Karim Benzema mooy ñaareelu joueur français boo xam ne dal dinay marqué lu toll ci 400 bal, 400e but dal dina koy marqué tey jii, moom kii di Karim Benzema, ci doublé boo xam ne amal na ko ci match bu Real Madrid doon joué contre Athletic Club Bilbao. Karim Benzema jamono dal dina am lu toll ci 400 bal, nekk ci gannaaw ki nga xamante ne mooy Thierry Henry. Thierry Henry mooy benn joueur français boo xam ne mos na marqué lu toll ci 400 bal, moom am na 411 bi ci li nga xamante ne mooy carrière am. Karim Benzema nag ci jamono moom dal dinay am 400 bi, moo nekk ñaareelu français boo xam ne dal dinay marqué lu ñu toll buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos moom dafa dal di jëlaat beneen carton rouge, mu nekk joueur boo xam ne miin na ay carton rouge, ndax kat 27 ci ay carton rouge dal dina koy am ci carrière am. Lii nag nekk loo xam ne xëy na lu doy waar la, ndax moom bi mu ñëwee Paris Saint-Germain sax bu ñu xool yàggul, ndax match yi mu fa joué bariwul, ay weer da tëdd na ko di faju. Gannaaw bi mu dellu see nag tey jii ci match boo xam ne Lorient ñu ngi ko doon joué contre Paris Saint-Germain, dañoo match nul sax un partout, waaye ki nga xamante ne mooy Ramos moom dal dina ci profité jëlaale benn carton rouge, muy njël benn yoon mu koy jël foofu la ca Paris Saint-Germain.